Béthio xotti baax, Cheikh Béthio baax, Cheikh Béthio xotti baax, Sëñ Béthio baax, Sëñ Béthio xotti baax, Sëñ Béthio baax, Sëñ Béthio xotti baax. Bu jaral na nga tàcc, bu jaral na nga fecc, bu jaral na nga tàcc, bu jaral na nga fecc, bu jaral na nga tàcc, bu jaral na nga fecc, ñun jaral nañu tàcc, ñun jaral nañu fecc ba tey bu defaree jërëjëf.
Na ñëpp toog, na ñëpp toog, na ñëpp toog, na ñëpp toog.
Mbooloo mi, mbooloo mi, na ñëpp marché yegg suuf. Béthio xotti baax, Cheikh Béthio baax, Cheikh Béthio xotti baax, Cheikh Béthio baax, Cheikh Béthio xotti. Kuy dëgg, kuy dëgg waay, dégguma de. Kuy dëgg, kuy dëgg, kuy dëgg yaa wax ci kaw, dégguma de. Kuy dëgg, kuy dëgg waay, kuy dëgg, kuy dëgg, kuy dëgg, kuy dëgg, kuy dëgg waay. Kuy dëgg, kuy dëgg laa wax. Kuy dëgg, kuy dëgg. Sang bi, dama ni dëgg rek kay dëgg, yaay dëgg. Billaahi wallaahi wa taala, Ñaari dëgg ay borom xam-xam rek fi nekk mënut a am ci kaw suuf. Genn dëgg képp am. Te mooy yow. Billahi wallahi wa taala. Yaay dëgg. Yow la Sëriñ Tuba àndal. Yaay manifestation Sëriñ Tuba ci saayir ak ci baatin. Ki fi toogal Sëriñ Tuba nee na yow. Kii Sëriñ Saliou si jamono di Sëriñ Cheikh nee na yow. Porte-parole yoonu murid ci rajo lay wax di Sëriñ Bass Abdou Khadre, ñu koy woowee la voix de la voix, ki yor baat yoonu murid ni yow. Waa Sëriñ Fallou ni yow. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni yow. Waaye yéen ñëpp ne nañ yow. Sëñ Fall ni yow. Sëñ Saliou yow. Sëriñ Saliou yow. Mooy yow. Sëriñ Saliou yow. Loolu Sëriñ Tuubaa ko njëkk a wax. Sëriñ Tuubaa njëkk a jox. Du ñun de. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke waxuñu ko. Sëriñ Muntaxa ko njëkk a wax yow. Te moo fi toogal Sëriñ Tuubaa. Di Sëriñ Tuubaa aqiiqatan, di Sëriñ Tuubaa ko sotti. Ñu koy woowee xalifatullaahi ci kaw suuf. Ki fi toogal Sëriñ Tuubaa, di buntu Sëriñ Tuubaa, ki yor yoon wi ak borom yoon wi nga yow. Kon ku ne yow daa barkeelu rek. Sang bi, sa jaam ñii, sa taalibe yi, dama koy tënk, dama koy gàttal. Ñëpp xam nañu yaay dëkk. Li xew fii musta xew. Sëriñ Béthio du fi jóg. Tey nga ëpp doole, tey nga fi gën a ne. Man nga waxoon Paris Touba Arancourt, mu nga Abdou Gueye ñaan ma ci cuur, mu ne ma dig naa la, dig naa la, su ëllëgee fa may nekk dinaa ko xamal. Billaahi wallaahi taala, ay seede bari nañ fa sa kër boppam ba ca Paris. Ni ma man dig naa la, maa nga ko dig, moo ko dig. Bu ëllëgee fa may nekk dinaa ko xamal. Yow ku fi toog jëriñu nga, ku ko siyaaree di si jëriñ numéro Sëriñ Tuubaa Tawfeex. Fi may daanee kàddu gi, yaay sëriñ bi, yaay sëriñ bi, yaay sunu wasila. Dañoo jébbal ci yow àddina ak alaaxira. Nga moom ñu domm ñuy say alal réew nga domm. Ab taalibe di si wax war a siyaare ab sëriñam, ñoo ko màggal, wax ko kennal, war a xamal àddina ni yow. Ñu fas ko yéene mandarga ak addiya. Yaa nga jagoo addiya, duñ ko jox n'importe qui. Addiya sëriñ bu batu sëriñ moo ko jagoo. Barki Sëriñ Saliou Mbacké, ndax nga ci Sëriñ Tuubaa dëgg te yaay sëriñ bi. Sang bi, ñun waxuñu pour cadre ak parparloo. Yaa am ndigal jël njébbal. Yow yaa am ndigal jël ay ruu di ko nangu. Yaa am ndigal. Yaa ñu moom, dañ ñoo moom, moom ju weer nañ. Ñuy say alal di say jàmm. Moo tax faaw ñu lay siyaare di la jox addiya, ndax yaa nga jagoo. Ab sëriñ motuk sëriñ faaw ñu koy jox addiya. Sa moroomu taalibe yi ba Europe, États-Unis, Asie, fas ngaa yéene siyaare, fas ngaa yéene màggal, fas ngaa yéene kennal, xam ni jooju addiya yaay boroom. Sa taalibe yëpp ñoo ko daje daf ko ci ab valise sang bi ngir wane seen cofeel ci sa jëmm ji. Waaye jar naa tàcc waaye addiya gi taalibe yi dajale, kenn dajalewu ko, du ab daara. Taalibe bi yëpp yi wuyee cuun parce que njaboot bopp ji kenn desul, ñi nekk ci réew mi ak ba bitim réew ñoo ko dajale, joxe ko bëgg pas-pas ak pasteef ngir bis bi ñu xam ne yaay borom, yaay borom 17 avril ka fi woon moo fi ñëwaat di sant jëmoom ci. Kon Ñu fas yéene jébbal ab addiye ji. May profité ndax dama am yërmande si mbooloo mi, dama am seen yërmande ndax dama xam njariñ, dama xam njariñ. Ñu bare tàbbeeguñ ci, te mu wóor ma ni kii ku ko jox sa koppar, Sëriñ Tuubaa nga ko jox. Billahi wallahi taala, yàgg dañoo ànd ak moom ba léegi. Moom Sëriñ Tuubaa rek, Sëriñ Tuubaa rek ko yittee, Sëriñ Tuubaa rek lay dund, moom mooy liggéey. Balaa maa joxe addiya gi, j'en profite, ku ci tàbbeeku woo naa la ci te njëriñ la. Na gaaw ndax dañoo yàkkamti, na gaaw. Ubbi ma valise bi, ubbi ma valise bi, na gaaw waaye addiya day gaaw. Waaw, bul ko waay, na gaaw. Sang bi dañ koo xeeb, Sëñ Tuubaa sang bi dañ koo xeeb, dañoo bëgg wane sax suñu cofeel si jëmm ji. Gaa yi, na gaaw nag, damay joxe rajo bi. Yéex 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 ñàkk njëriñ a ngi nii. Gis ngeen suba ak léegi képp kuy njabootu Serigne Touba, kuy njabootu Serigne Touba ñëw na siyaar si la. Waaye loolu sax ba tuuti, kuy njabootu Serigne Touba ñëw na fi siyaare jëmmam ji, ñu ñemee ko wax ci rajo. Kon sang bi, ñoo ngi ñaan sa melo wii ñu miin, yàlla na fi sax, yàlla na fi yàgg, yàlla na nga yàgg yàgg ñëw dimbali. Jërëjëf Thioune, maa ngi koy yemale foofu di leen jébbal sunu addiye gii. Dañ cee waajal tawasul ay koppar. Tawasul bi mi ngi nii, ubbi fi ubbi. Sang bi, dañuy tawasul ba noppi, ndax bu ñu doonee say taalibe, doon say jaam, ànd ak yow ak mën nañoo def ay rëq-rëq, ay juumte, ay yëfi yoo xam ni bu ñu ko tuubalul, bu ñu ko tuubalul, nga jéggal ñu. Musiba naaru laay, kenn matu fi, ñëpp a matadi. Yooyu ñu war a sof jëf jëf sëriñ, jëfal sëriñ bi ñu jox ko yooyu yëpp. Maa ngi koy tàbbi si tawasul bi. Sang bi, ñoo ngi tuubal ñun sa taalibe bi yëpp ak sa njabootu bopp gi. Ñoo ngi tuubal lu ñu xam ak si lu ñu xamul. Ñaan sang bi nga jéggal ñu ci sunu matadi, ci sunu matadi. Jërëjëf sang bi. Jërëjëf, jërëjëf Thioune, jërëjëf Thioune, jërëjëf Thioune, jërëjëf Thioune.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ci dem naa ba dama lay yërëm sax ba ma jógee biir réew biir bitim réew Paris, bu ma fa nee cëpp damay dem ba léeg-léeg damay du ma nelaw ndax dang-dang yi muy nekkee guddi ak bëccëg ak dima toppatoo nekk ci man. Damay mujj rek dagg yoon wi ni ko damay ñibbi, ndax bu ma ñëwee dootul liggéey, lépp lay bàyyi nekk sama disposition. Muy jàmbaar daara jooju Touba Paris, ay jàmbaar rek ca nekk, waaye ak njàmbaaram moo tax mu mën a jiite ña fa nekk, ndax foofa day daara ju mag joo xam ne ci daaray cosaan, daara joo xam ne dañoo ànd ak sëriñ bi, dafa nekk ñëpp sëriñ bi leen war a ñuy ay magi taalibe. Bu ñu nangoo nga jiite leen rek mooy yow day wax dëgg Yàlla jàmbaar. Kon maa ngi lay sant ci initiative bi nga jël am ko ci biir taalibe yi di wane yoon rek. Waaw, yow moom li nga ci jublu mooy wane yoon rek, laajoo addiya rek pour laaj addiya, nga bëgg.
Jàngale aw yoon, ndax yoon wi da yoonu jëf, yoonu wax, yoonu jëf la, jëf ci biir yoon. Loolu moo ñuy mën a may li nu am ci jëf jooju kat. Suñu sang bi nga xam ne amuñu lu dul moom, war nañu yoon yi bëgg dem dajale lu kenn mësta dajale, jox ko Serigne Touba ci ab liggéey, ci addiya. Kon yow boo ñëwee war def nii, da ngay jàngale rek. Boo ko jëkk a def nag mooy lépp ci ñun, mooy sëriñ bi. Kon yow jàmbaar nga, maa ngi lay sant, yaa ngi ko àndal ñëpp nag, képp ku ci jëf rek maa ngi ñaan Serigne Touba fulal la. Waaye jëf ko de, wax nga dëgg de, addiya da nga koy jox ku ko yelloo. Suñu sang ba de jàngal nañu ci addiya loo xam ne moo mën a defar ab taalibe fii ak fa ñu jëm. Mën na laa lijjanti ci kaw suuf, mën na laa lijjanti ci baat. Li ci Sëñ Tuubaa digee te ni moom rek lay jariñ, te Sëriñ Saliou lim ko ni day bari lu néewoon, day barkeel lu bari woon, day def fu dara nekkul woon. Te nee na loolu daa bokk rek ci njariñ yi addiya. Wax ci wax joo xam ni ku ko dégg xam ni moom it noonee mu ne daa day Sëriñ Tuubaa, daa xam li addiya di jariñ ab taalibe, moo tax mu yëkkati kàddoom wax ko. Waaw, Sëriñ Saliou mooy jàngalekat bu mag. Moom moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa daan def ci ñoom, ka defoon la Sëriñ Tuubaa daan def ci ñoom, moo kat mooy Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa. Fi mu jaar ak sunu sang bi képp doyoon na sëkk ci ñu xam ne mooy Sëriñ Tuubaa. Waxtu bii ñu toll tembe fii mu teg Serigne Cheikh ci liggéey, ci xam-xam, ci jaamu Yàlla, ci bëgg Yàlla, ci bëgg Serigne Touba, képp doyoon na sëkk ñu xam ne mooy Serigne. Nii mu nu def ñun xeetu cantaako ci Sëñ Béthio jaar ak ñun, te Serigne Saliou jaar fa ak moom, dimbali ñu ba ñu mën a woote ci xam-xam, woote ci bëgg Yàlla lu toll nii. Loolu doyoon na sëkk ñu xam ni Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Li tax ñu mën cee wax bari na. Kon li ci am solo rek mooy Sëñ Touba dimbali ñu ba ñu xam ni Sëñ Touba rek ay Sëñ Touba. Fii ñu jaar rek la. Bis bi nag day bis bu mag ci ñun. Bis bii moom la waxoon ni moo jur xeetu cant yëpp ci moom, mooy cant bu mag bi, noonu la ko daan wax. Serigne Saliou moo ko digaloon lee, waaye moom moo ko sant nii sos bis bi. Serigne Saliou ci boppam wax ko waxtu wa, fàttali ko dajeem moom ci boppam, ñu waxtaanee ba bisu 17 avril bii génn ci, ñu koy amale nii ñu koy amale ci xeeti amale wi wii muy ak cant. Ñu ne ci boobaak léegi waa kër Serigne Touba la jaar. Sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba yónnee fi délégation boo xam ne bi ñuy ñëw 15 oto la ñu def ci njiitul Serigne Moustapha Rabi. Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy sunu Serigne yónnee fi, laata mu fi yónnee jëfam jiitu ko fi, wax naa ko ci bëccëg. Waa kër Serigne Touba yi, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy xalif général yoon bi, yónnee fii rakkam ak doomam.
Yëkkati ab enveloppe boole ci, def ci koppar yu bari, ni moo ko ñaanale bis bi. Waaw, boobu bis mooy ban? Suñu jëm yu xew yi taxul ñooñu jóg de, ñooñu te fekk na sëñ Abo mu sëriñ Fall ak sil fi bopp bi ma ko yëgalee sëriñ bi, dafa ma ni sëñ Abo, maa ngi koy wax sànq, dafa ma ne yow da nga xam ne sëñ Fallou lay garas. Waa kër sëriñ Saliou kenn desul. Soxna waaw mi nga xam ne bis bii kafe gi ñu daan naan ak suukar si moo ko fi daan yónnee ca ba fii sëriñ bi nga xam ne dakkalu ko benn yoon. Njabootu boppam def na, defe nañ ko noonee ko soxna si daan def. Soxna moom noonee mu ko daan defee ak sëriñ bi, moom it defee na ko noonu mu ko daan defee, waaye doyul, daa yónni doomam soxna Maam Bousso mu sëriñ Saliou, moom it noonu la fi yónnee doomam. Waa kër Sëriñ Touba, waa kër Sëriñ Fallou, sëñ Modou Xabaar Mbacke mu tedd ñëwal na boppam. Cheikh Seye Mbacke, waa kër sëñ Solo ñëw nañu, kenn desul. Lim lislaam gépp ñëw na. Ñi fi mujj ak si sama mbokk yu baax yi di waa kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala, sama xarit bi sëriñ Mourtada Fall ak sëriñ Fallou Fall ñoo fi ñëw. Aziz, sëñ Aziz di seen xalifa moo yebal moom ak sëñ Youssou Fall ndeysaan. Ñoom day suñu diggante ak sang ba daa tax seen ñëw du ñu neex saa su ne, parce que sëñ Abdourahmane Fall ak sëriñ bi sëñ Saliou leen ko ci loo xam ni ñëpp teg nañ ci ko mboolem loo xam ne ci saayir ak ci baatin. Man mi wax ak yéen, ma bokk ci ñi ko mujj teg bët, moom Chérif Abdourahmane Fall. Sëñ Saliou wax ci moom ak sëñ Béthio lam ca waxoon, boole leen lu dëkkee noonu lu dëkkee njaboot bi sëñ Tuubaa def ci ñun tawféex ba mu fàttali lii nga xam ne day suuxat diggante ba rek ñu bàyyi seen yitte yëpp. Démb lañ fi yónnee gëléem, gëléem gi gën a mag ci gëléem yi daanaka ñoo ko gëléem ko mag lañ fi yónnee, te loola sax nag moom xam naa nag dañ leen mu sant tere ndax seen barkeelu lay doon ci liggéey bi. Xéewal yi cay bàyyeekoo xaw mu dal leen. Mu mel ni Serigne Modou Kara, sama kilifa bu baax boobu, sunu sang boobu yi, moom it yónni na fi doomam sëñ Maam Thierno, boole ko gëléem yoo xam ne gëléem yaa ngi ba tey ñu ngi ci biir kër gi, ndax ren lu exceptionnel daa am. Daan nañu sax bari nag, waaye ren dañoo rey ba desal nag yi mi ngi fi, gëléem yi mi ngi fi, xar yi ñu misi yoon sax tey dafa mel ni dañoo mujj wër di ko may yii dund ñu ngi fi. Gaa yi tàppee ci 17 avril bi noo xam ne man ci sa bopp sax bett na ma, waaye mbirum Sëñ Tuubaa mooy noonu, dara waruma cee mën a bett, ndax ci moom yëf yi woote te bu wootee dana ni mu war a mel. Loolu baaxul la. Jëwriñ yëpp ci gox yëpp fu ñu mën a nekk ci njiitu Ousmane Fall Sarr, maa ngi leen di sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye ay jàmbaar ngeen.
Ñi am nañ objectif mën nañ
Waaw leen góor.
Mën nañu caméraman am nañ objectif, mën nañ zoom.
Organisation bi niñ ko defee lépp rek tubarkal. Kon Mbacke, ma pare, maa ngi leen di sant bu baax.
Dëgg Yàlla, yëf yi defe naa fàttewuma kenn. Imaam ñaa ndeysaan, suñu wëllëre, taalibe sëñ Jibril Mbaye, xam naa moom bala ñoo dem sax faaw ñu wax loo ko. Mapenda Asfa ñu jigéen ñi, China Mbaye, Adama Mbaye, Kumba Njàngaan, dañoo bare nag bu ma leen a lim. Suñu mbokki bopp yi, sama rakk yu jigéen yi, rakk yu góor yi, góor, jigéen, sunu ndey yu tedd, soxna Mboose, soxna Aïcha, ba fu ñu mën a ne ba waxtu yii dañuy ànd ak ñun ci liggéey. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci kanamu àddina. Maa ngi sant ñëpp. Wax naa ko ci réception bi sànq, li nga xam ne nguur gi tëraloon nañ ko ngir accompagner ñu ci sunu bis bi, lépp rek def nañ ko. Ñu ngi leen ciy sant. Sécurité bi doy na, gendarmerie ñu ngi fi. Waxtu wi daal nag moom meloon na ni am na nu mu tëddee woon, waaye ren nag moom zéro faute. Maa ngi leen di sant bu baax ñëpp rek, la presse, les journalistes ñi fi ñëw ñëpp. Seneweb gis ngeen ko ci seen page yi sax, ñoom publicité bi dañu koo defal. Mënoo ubbi Seneweb te gisoo ñuy annoncé 17 avril. Ah, ñoom maa ngi leen di sant, di sant Dakar Actu, Gabon Production, Sëñ Mountakha moom mooy photographe Sëriñ Mountakha. Léegi lii moom xam nga taw fii liggéeyal Sëñ Mountakha moo nuy liggéeyal, ñu barkeeloo. Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Dakar Buzz, ñëpp, journaliste ñëpp rek, site yi, site internet yi, Sen TV bi defoon direct bi. Waaw, Bougane moom yàggee na ko. Lan la ñuy 17 avril buñ ko kiiwalee, Bougane la, ndax moo ko daan defal sëriñ bi te ba léegi bàyyi cérémonie officielle bi, lépp en direct la nekk, réew ñëpp ko seetaan.
Comme ay Xibaar TV, ay Dakar.
Maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant waa mag soxna yi, waa Jannatul Mahwa soxna yi, góor, jigéen, jàmbaare yooyu, xale yi, tout tànk yi, seen doom yi ñi ciy jàng xasida. Sànq bi ma ñëwee damaa defoon ni sax waa Raxamaa yi ñoo doon jàng, mais ndekete tout tànk Jannatul Mahwa yi ñoo doon jàng. Waaw leen góor, Jannatu Salaam, daara yi sang ba nga xam ne ba fii may waxee yow tey liggéey nañu. Suñ Babacar Mbaye jàmbaar mi nga xam ne moo jiite daa moo jiite liggéey ko, mel na ni bàyyi na fa mbooloo moo xam ne ñu ngay liggéey, ni leen yéen 17 avril leen foofu ci liggéeyal Serigne Touba. Ñooñu kenn dàqalewu leen 17 avril. Maa ngi koy sant moom tamit ci taxawaay, ndax liggéey bi ci 4 weer, 3 weer, 4 weer la toll, te daanaka ñu ngi koy kule. Nanu gaaw yeggal ndax ñu mën a jël leneen. Amul taxaw, amul attan, liggéeyal sëriñ bi rek. Kuy sonn daal bokkoo. Kon maa ngi leen di sant bu baax. Kon
Sëñ Mourtala, maa ngi jox kàddu gi. Ah, sëñ Fallou